Solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti. Wala bokk kii Alaaji dugg na ci pare, Baye Assane laa bëgg a wax. Assane, am nañu li nga xam ne ndoxum siti, bala ñu ciy ñëw ñuy jaar ci KP yi duy kalpe bi ba mu fees dell, ñu préparé màggal Tuubaa gi.
14 régions yi ak 46 départements yi ak 5 continents yi, na seen xel dal. Doomi réew mi amee initiative bi tàmbalee ko fii si Ndakaaru, foofu fii la ko bëgg a àggale. Si kaw ngeen jàpp ci te bëgg seen bopp. Kon na ko ñëpp am di si yónnee ak di si jot xaalis. Màggal gaa ngi ñëw, na ko ñëpp am. Xéewal yi nga xamante ni sax dinañ ko joxe foofu yi lañ koy jaarale, muy paasi màggal yi. Sama xarit baa nga fa abuka, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Buñ fa jógee ñu ñëw ci La Solution mi gaaw ci tawati lool, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man ci tawat yi, lépp lu ñu man dañ naan la lii mën nañ ko, lu ñu mënut ñun la mënuñu ko. Lépp lu ñuy dugg day leer nañ ñi. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér ci kàttanu sunu borom, ñoo ci man.
Am nañu hémorroïde.
Amuñu ci morom ci mim réew ak bitim réew. Hémorroïde bu lay faj ci biir ak ci biti ci kàttanu Yàlla am na fii ci bitigu Solution.
Am nañu estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér ci kàttanu sunu borom am na fii ci bitigu Solution.
Asthme.
Ci kàttanu sunu borom, asma am na fii ci bitigu Solution bu lay faj ba nga wér, ci kaw nga topp traitement bi.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii ci bitigu Solution, bu ko kenn ñàkk jël wala yéen ñëpp fexe leen ko am daal ci gàttal.
Estomac.
Estomac it fexe leen koo am son bu.
Asma wax naa ko.
Asma it wax nga ko, fexe leen ko am, ndax nawet bi la ñu nekk, te nawet bi xam ngeen ne asma bu Yàlla ci xiine da lay indil ay problème. Tey ji rek mi ngi xëy di taw. Kon jël leen ko ngeen am ko.
Tànk yu xar.
Jëlal nga def ci rek niñ la ko waxee, mu melaat na mu meloon, fu la neex bombal.
Fu la neex.
Bombal, doo ñori ab lal, doo xoos tànkub jigéen.
D'accord, te dàll yoo sol mu rafet.
Billaay wallaay.
Ndax aw testan bu setee wecc day rafet.
Day rafet, testen day rafet. Xam nga am na testen ñoo xamante ni dañ koy jël, nga toog sa soxna jël testen wi di ko diw, di la diw, muy rattax. Loolu mbégte la.
Pédicure ak midi moom la naan pédicure. Moom la ñu wax pédicure ak manicure.
Man de xam ma loolu de. Hélas, loolu lan la? Li mu wax.
Pédicure, manicure.
Mooy lan? Loolu mooy lan?
Waaw, mooy maanaam defar soigner sa tànk yi rek, defar ko, génne wey yi, gindi ki yu salte yi.
Ah waaw. Amina defaroon na ma keroog.
Ah, te xamoo lu mu doon.
Am ndox mu nugg la jël ak karité ak yooyu. Dugal ko. Ma tëdd di WhatsApp.
Ah, loolu romb.
May
Nga tëdd di WhatsApp.
Mu fab sànk yi di ko kii, di ko defar.
Jëfaay.
Macha Allah, moo tax tamit tànk yi moom macha Allah xarut fenn.
Ballottement.
Ballottement am na fii si bitigu Solution.
Karaw gay dagg di ruus.
Jël nga def ko niñ la ko waxee si kàttanu sunu borom, da nga tàggoog moom. Xam ngeen ni yéen ñëpp a ko war a am te bàyyi génn si gerefaas bi. Gerefaas bi képp ku ko yor nekk Touba ak koo mën a doon, danañ la wat ab nel. Kon génn leen si gerefaas bi te ñëw jël si lii ngeen defar am karaw gu liis gu rafet.
Non, Touba moom amul gerefaas nag, Assane. Man de mosuma dox ba dajeeg ko yor gerefaas Touba. Touba.
Gerefaas.
Touba.
Xanaa déet.
Ak mees. Touba ma dox ba dajeeg ku ko te gerefaas.
Touba.
Ah.
Daa jar dox fi nga toog, ngay toog mu egg si yow nga ma dox.
Ah oui, man de Ah, man gisuma ko de.
Ki li wax ni. Am waaye mu la vidéo bu am gerefaas.
Envoyé wu ma.
Vidéo.
Non, xam nga envoyé vidéo bokkul ak nga dox bay gis ci mbedd yi.
Da nga koy gis jaaram nga.
Ci mbedd yi.
Waaw.
Touba.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw, fu nii nii moom day dàkk moom, ndax dañuy wate ñun, amut góor amut jigéen, te paaka la ñuy wate. Mu génn leen si li sëñ bi bañ.
Kon boog karaw gaa ngi fi, kon bu ngeen bëggee mucc ci ñu wat leen.
Waaw.
Yor leen seen karaw yi bopp, mooy cheveux naturel ca boppam borom.
Naturel am na fii si bitigu
Saw mag mu koy def wala xale.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu, raay mu sedd.
Guyyu loo yaakaar ni bokk ci njëkke ko.
Néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ, yow mi bàcc leerul, demal nga faju leneen, xam ne du ñàkk mën a bàcc.
Lu jëm ci wàllu nag li nga xam ne mooy kii yuqeel, ñoo ngi ci, am na ñu ko jox. Feebar yuqeel feebar bu doy waar la, bu gaaw ci rey lool. Des fois nag am na ñu dul rey, mais da leen di sonal. Loolu yi nag képp ku mu sonal, am na ñu ci doon jox ñoo xam ne ñu ngi koy essayer. Incha Allah, xam naa fii ak semaine bii di ñëw, su fekkee lu war a dugg ci boutique bi la rek, dinañ ko joxe. Ndax am na keroog ku ñëw ba buntu Solution, defe naa àjjuma la di ko jël si, ma ne ko commencé gul, dañ ko doon maye di xool, bu fekkee def na ay effet rek ñu dugal ko ci boutique La Solution incha Allah. Kon mi ngi noonu, gërëm sama mbokk yi ne ci biti. Des fois nag ñu yónnee ay yónnee ni da ngeen di naqare jot ñenn ci yéen, waaye xam naa lu ngeen gën a mën a kii rek moo gën, ndax ñun bëgg ñoo jaay ku nekk bitim réew. Des fois ku ñëw ci Aïcha danaan la amuñu sañ-sañu jaay ku nekk bitim réew, dellu leen ca ñenn nee na bitim réew ngeen commandé foofu. Mais souvent bu amee dañuy wax ni dañ leen di woo ba sonn mu xaw a jafe. Kon boog gën leen cee def yitte bu baax a baax, dana am solo.